Dox ba heure bi ñu war koo génne woon ko Sénégalais yëpp ñu gis ko, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Tey dinañu permettre ñi nga xam ne amuñ woon benn vision ci seen doxalin lu dul procès amul, procès amul, parce que loolu yaakaar naa ne ñàkk argument la, loolu nekkul lu am solo, parce que yow ki nga naan amoo programme, amoo xam-xam, amoo vision, ci sa kanam la nekk. Lu ngeen xëccoo mu jël ko, boo xoolee yow ay zéro ngay am, ba pare continuer ci dynamique boobu. Loolu yaakaar naa ne dina tax sax ñoom ñu bàyyi ko te jéem a gëstu ji wala jéem a def ay xalaat wala ñu jéem a am rôle opposition. Rôle opposition nag yaakaar naa ne contrôler action gouvernementale daf ci bokk, xool li nga xam ne ay manquement la, parce que réew mënul ñàkk opposition. Am réew mu normal dafay am opposition, parce que mais rôle opposition du la dara lu dul ah fii kat lii fi waroon a nekk, lii lañ waroon a def ci ay complément yoo xam ne xëy na parce que nit matul. Te it ñii loo xam ne Yàlla jox ko boppam, yaakaar naa du ko jox benn doomu aadama. Ak mat moom alxuraan rek moo ko def ak suñu borom, nit matul. Kon yaakaar naa taxawaay yi ñu waroon a am dëgg-dëgg ci wetu sénégalais yi mooy xool ñi lépp loo xam ne waroon na leen te defuñu ko, ñu taxaw wax ko. Bu ko defee ñu def ko pour réew mi gën a jëm ci kanam. Waaye yaakaar naa ne du fekk ñoo xam ne 54 % sénégalais yi ñoo leen wooteel, jox leen bopp ci vision bu leer bu ñu leen won, ci xam-xam bu leer, parce que réew mi fi ñu ko fekkoon tey, bu fekkoon ne vision amu fi wala programme amu fi, li xew du xew. Ba ku ne xam na ne bi ñuy ñëw ñaata la ñu fay ci lu ñu yoreel monde rural bi, fay nañ bor yoo xam ne presque 4 ans, 5 ans bor yi mi ngi fi. Xoolal côté secteur boo xool am na luñ ci def, te na nga xam ne gars yi ñi fi jóge dañu miner terrain bi, dañu jël alal ji fi nekkoon, parce que toujours may wax ne cin fuqul bënul yàq ba fa nekkoon jógu fa. Mënoo ne nag bi ñuy togg nag bi ndawal bi dañ ko seppi yóbbu ko ba pare nga bëgg cin li saf, c'est impossible, mënul nekk. Te ñii xamoon nañ ne li leen di xaar moo tax bépp secteur, bépp ministère wala bépp direction rek lépp luñ fa man minimum jël nañ alal ja salfaañe ko, jaxase ko ba bu gaa yi dikkee première weer yi dinañu fexe ba yu jafe-jafe yu baree bari dina am, parce que lii ñoom ñoo ko liggéeyoon. Parce que loolu liñ ci jublu du dara lu dul kenn bañ leen a tal, bañ leen a topp, parce que dañu yaakaar ne gars yi bu réew mi méttee ci ñoom dootuñ tal audit yeeg yu ni demee ak yi ñu war a tal, fekk sénégalais yi mere leen dal seen kaw. Mais sénégalais yi fekk nañ ñu comprendre loolu, parce que sénégalais yi moom yaakaar naa fii ba 50 ans li ñu war a xam xam nañ ko. Ñun ñii di def politique di taxaw ci plateau yeeg yooyu dañuy maintien rek, Yàllaa ñu na toox, mais li ñuy wax sénégalais yi, sénégalais yi ñoo ñu ko gën a xam. Instant bi moom wax dëgg Yàlla politique politicienne jeex na ci réew mi, parce que nit ñi moom nit ñi politiciens yi fi njëkkoon jaar dafa dañu fexee bay nelawloo nit ñi. Sonko nag c'est simple, dafa ñëw rek yee nit ñi, jox leen café ñu naan, mu dem toog pare ci. Parce que nag nit bu fekkee ci ay nelawam ngay dund doo bëgg mu yeewu. Looloo tax politiciens yi fi nekkoon ak ñi fi nekkoon depuis 60 suñu yeewu gii ñu yeewu ñu am ci naqar. Waaye nag nañu xam ne nit moom bu yeewoo te xam ne ñi ngi ko doon bëgg a faat, yaakaar naa bu bëggee da ci boppam dootul gëmmaat bët. Loolu nag moo ñu boole ak président Ousmane Sonko. Ñuy ñaan nag incha allahu rabbi ñu dem ci ay élection yoo xam ne yu transparence lay doon. Képp koo xam ne sénégalais yi wóolu nañ la, ñu sànni la sa xob, di dal ci suñu, di dalal suñu xel ci suñu équipe, di dalal sañ xel suñu candidat. Di ñaan sénégalais yi nag di leen wax ne leen nit boo ko rëbbuloo, boo ko joxee fital da nga koy jox ak bal. Te it élection présidentielle yi lañ jox procès bi fital, mais joxuñ ko ay bal, ndax fital moom bu amul ay bal yat lay doon wala xeer sànni ko ngay man, mais mënoo ciy tiire dara. Bu ñu bëggee nag rupture am 100 %, parce que rupture lu ci ëpp dafay jaar ci ay loi. Bu ñu bëggee rupture am nag, il faut ñu jox leen majorité bu doy. Loolu mooy mën a tax loi yi jaar Assemblée nationale yi nga xam ne mooy doxal réew mi ñu mën ko voté, yi nga xam ne ay mbir la yu fi yoo xam ne mi ngi fi sax fi te gënul, ñu voté loi yooyu ñu jëlee ko fi, jéem a teg réew mi ci yoon. Loolu mooy tax lépp lu ñu waxante woon ak sénégalais yi ñu gis ko. Na xam ne nag bi ñu falee Diomaye ak Sonko, bal bi mi ngi ci seen camp, waaye nag biñ ñëwaatee ci élection législative yi bal bi mi ngi ci camp wu sénégalais yi. Nañ ko xam, il faut ñu mën a voté, ñu mën a votel gars yi pour ñu am majorité. Loolu mooy tax li ñu digoon ci rupture ñu mën koo def. Waaw, loolu daal ci laay woo sénégalais yëpp ñu góorgóorlu jëli seen carte, te xam ne nit boo ko joxee réew te joxoo ko maanaam Assemblée nationale, day mel ni joxoo ko dara, parce que loolu am nañ expérience bi, parce que bi ñuy door a toog am na loi yu bari yoo xam ne kenn xam na ne Ay institutions yu fi nekk yoo xam ne presque ay centaine de milliards lay consommer te amul benn njariñ. Soo daboon benn Sénégalais ne ko CES lan, ban njariñ la am, du la ko wax. Muy ñaari bànqaas yoo xam ne li muy consommer ci ay milliards bari na trop ci réew moo xam ne soo feebaree doo faju. Boo accidenté woon tey tëdd ci couloiru hôpital yi, dañ lay wax ana sa xaalis ba lañ laa faj. Waaw, réew mu mel noonu, ñi nga xam ne dañuy dialyse, dañuy dem fii, jóge fii ba Gambie. Bu ñuy wax ne dialyse amatul fay te machines yi matul, loolu moog di fay lu cher ñoo yem. Da ngay gis ñu jóge fii dem ba ci sous-région bi di fay dialyse. Yooyu nag li ko waral mooy taxawal ay institution yoo xam ne dañuy jël alal ju bari ji ca nekk di ko fay ay nit pour di ko téye seen clientélisme politique, muy ay jëf yu ñaaw. Am na yeneen yoo xam ne nag, parce que kon bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi fi te kenn mënu leen a topp. Lan moo tax? Ay loi. Bu ñu bëggee nag ñi jël ñi tëbal al réew mi yëpp ak ñenn ñi nekk ci institution yi, ñu jëlee leen fi, rupture bi dox 100 %, il faut ñu jox gars yi majorité. Majorité moom, bu ñu waxee ba jox ko gars yi, mën nañ dem toog te xaar te xam ne lépp loo xam ne diggante woon nañ ko ak Sénégalais yi, 100 % dinañ ko gis.
Woowee Sénégal ci loo xam ne ci transformation lay doon pour que sunu jeunesse yi nga xam ne ñoo nekk 10 Sénégalais yooyu jël juróom-ñaar ñi ay ndaw lañu, ñu mën a am emploi décent, te loolu transformation industrielle moo koy joxe. Yaakaar naa bu chef de l'État woote, Sénégal yëpp dañu war a mobiliser wu, ndax ndamam mooy ndamu Sénégal ci li nga xam ne moom la woote. Donc loolu waral tànk yi tey.
Ci lu jëm ci ay législative, fan moo nar a nekk sa taxawaay ci échéance?
Waaw, dañu ànd ak ay doomu Sénégal, ay doomu sénégalaise. Incha Allah ay fan yu néew nañ leen ko yëgal, ay fan yu néew, bu leen yàkkamte. Jërëjëf.
De toute façon ñëw noonu toog di leen xaar, di ñaan Yàlla nag mu doon loo xam ni Sénégal ku ci ñëw suñ ko présenté par rek, Sénégal yëpp gis seen bopp, incha Allah.
Est-ce que yaakaar nga ne plan bi, parce que ay plan yàgg nañ si ay projet yi, gëm nga ne bii mooy bi naatale réew mi?
Xam nga, ñun dañu wax rupture totale. Suñu dara du réewul ak seen dara. Ce plan là mooy relancer Sénégal. Rappelez-vous le Premier ministre quand il parlait du, comment est-ce qu'on le dit sax, quand il est sorti la semaine dernière, bi muy wax bay conclure, xam nga lu mu waxoon? Lii ëlëm nañu mais jaaxaluñu, am nañu solution. Sénégal dina neex, incha Allah. Dara fi ñu jëm, dara du tey ñu àgg fa ku dul Yàlla. Incha Allah Sénégal dina neex. On peut avoir espoir. Sénégal yëpp mën nañ jàpp xam ni incha Allah bi ci kattan suñu Borom Sénégal dina neex. Ce plan là va redresser le pays, incha Allah.
Lan mooy différence bi entre bi ak yeneen yi boo ñu doon limal quelque?
Xam nga, problème bi yëpp ci dëggu la. Xam nga, bii c'est conçu et présenté, exécuté par les Sénégalais. PSE fu ñu ko jëlee, dañu fay ay nit yu yow xamuñu Sénégal defar ko, bokkul, yamul, nuroowul. Mais incha Allah ce plan là va redresser le pays, incha Allah. Je vous en prie quoi.